Te buñ ne Daaru Muxti ne Maam Thierno Ibra Faty, Maam Thierno Soxna Isa mi ko jur, Njaga Isa mooy waajuram. Kon kooku ci kër gi la bokk. Bismillah, Cheikh Omar Bamba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد المعطي وعلى آله وصحبه بجاه في الخطيب. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa Sëriñ Xabaan Diop ak mboolem ñi nga xamante ne ñoo toog ci bunti kër Cheikh Makhtar Ndoumbé yi ci béréb yu fasantikoo ci réew mi ak ci bitim réew. Di leen nuyu ci turu le président de l'Assemblée nationale, Alxaaji Malick Ndiaye, di jëmm joo xamante ne li ñu woowee Sénégal des valeurs lu ko ñor la. Loolu moo tax jotaay bu mën di doon boo xamante ne dañ fay dundal place mag ñi, ndawam dina fa teew ngir ñooñu yëg ne leen ne ak lam ne wutiwul, ndax réew mi dafa am lu ko constitué sociologiquement. Ki ko bëgg a diriger te bàyyi wuñu xel, da ngay échec. Loolu moo waral mu tànn délégation bu am solo, Serigne Mbacke Sylla, oustaz Serigne Mbacke Sylla mi ngeen xam, nekk le conseiller technique chargé des affaires religieuses, ànd ak ñun ak Serigne Mor Talla Ndiaye ak Soxna Fatou Diop ak man mii. Waaye ñu fekk fi Maroc kooki seen coordonnateur bi Ahmed Sakhir Kébé. Mu mel ne réew mi ñu nekk di Sénégal, réew bu Yàlla bëgg, réew moom Yàlla taaral la ay mag ñoo xamante ne dund nañ ci kaw suuf, waaye taarale suuf jëf ak wax yu rafet. Waxuma la sax ak wilaaya, waxuma la l'aspect intellectuel, mais li jamono gën a soxla jamono bi muy citoyenneté, nit ki xam fi mu jógee ak la ko fa war ba taxaw ci. Suñu delloo ci trois moom Maxtaar Ndoumbé, bu ñu delloo ci trois Kokki, danañ ko ci fekk. Suñu bàyyi Modou Anta wax na léegi Muxaddamatul Kokki yu te mu tàmbalee qaala Muhammadu Kokki yu daar wal abu min zurriyatil muxtaar, di benn aspect la ñuy wax muy aspect intellectuel bi. Waaye bu ñu demoon tey jii sax ci wàllu civisme ak citoyenneté, dinañ fekkaat ku mel ne Modou Fatou Diop ak Balla Fatou Diop bokk ci ñi njëkk a joxañ Damel Amady Ngoné Ndeela ci du ko wax ne jàpp sa maamu góor di leen jaay jàng. Te boobu wax loolu aw futu koy def, ay njàmbaar koy def, waaye sam réew jaral la moo koy def. Kon daal ñu xam ne kër gu mag gi nga xamante ne mooy Kokki am na lépp loo xamante ne peuple sénégalais soxla na ko ci référence, ci aspect intellectuel, ci aspect civique, ci aspect patriotisme ngir mën a développer Sénégal. Xam loolu nag moo tax kilifa yi ñu jiite jox gëdd bu rëy gi nga xamante ne moom lañu jox xadara bi nga xamante ne mooy Kokki. La ko tàmbalee ci le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba ci le président Ousmane Sonko bi nga xamante ne sax am na ak bokk ak Kokki, ndax bi ma ñëwee sax sama xel nekkoon na ci su ma ñëwee barkeeloo ne al wafdu min Ousmane Sonko al Kokki daar wal abu min zurriyatil Muxtaar. Waaye daal ngeen xam ne kilifa yi ñànk réew mi bàyyi nañ xel Cheikh Makhtar Ndoumbé ak Kokki, waaye bàyyi nañ xel askan wu tedd wu mag bi nga xamante ne moom la bàyyi. Conférence bi ñëw ci lu am solo, waaye thème conférence bi di sauvegarder le patrimoine matériel et immatériel de Cheikh Makhtar Ndoumbé, loolu moo nekkoon souci góor Yàlla yëpp. Wa inni xiftu l-mawaaliya min waraa'i wa kaanat imra'atii aaqiran fahab lii min ladunka waliyyan yarisuni wa yarisu min aali Yaquba waj'alhu rabbi radiyya. Suma tëwut maanaam Seydina Zakaria ci bi ak dundam demee bay jeex, moom it amoon na souci yu mel nii, xam ne bàyyi na fi patrimoine, Te bu sañoon patrimoine boobu doon patrimoine bu ñoŋ, muy ñaan Yàlla koo xam ne da koy donn, donn mbiram te donn mbiri ay baayam, ngir liñ fi bàyyi doon lu jamono di mën di jëfandikoo. Kon waa Koki bu ñu wootee am ndaje def thème de sauvegarde le patrimoine matériel et immatériel de Cheikh Makhtar Ndoumbé Al Koki, loolu day delluwaat ci Alquran Karim. Loolu it di inscrire rek Kokki ci ak yëngoom ak dalam ci lépp loo xamante ne day mandargaal diine, ndax diine ñaari aspect la am, mooy muamalaat yi ak ibaadaat yi. Muamalaat yi nag mooy laaj bu jamono laajee ak jàmbaar, Kokki indil ko ak jàmbaar ba mu doy. Waaye mooy laaj bu ñu laajee ñu former askan yi, ñu bokk ci ñuy njëkk a alphabétiser les masses. Waaye bu ñu laajee maanaam posture civique, ñu mën a taxaw ne réew mi kat lii ak lii moo fi jaadu, lii ak lii moo jaar, ñu doxal suñuy diggante ak suñuy concitoyens. Loolu doon ay taxawaay yu am solo yoo xamante ne lu gàtt gàtt rek bëggoon nañ ko souligner, di xam ne yéen a ngi njëkkante ak waxtu yi, waaye ñuy jéggalu le corps administratif, gouverneur ak préfet ak sous-préfet, xam ne dañoo war a am jotaay bu mel nii bu ñu war a taxaw jiwaat, moo tax ñu njëkk ñu jox kàddu gi, waaye du turu du encore ci protocole bi. Xam naa ñu ngi ziar sunu kilifa Cheikh Abdoul Aziz Mbacké ibn Cheikh Mouhamadou Awa Balla, waaye di yóbbante am nuyoo rek sunu sëriñ daara Cheikh Makhtar Naar Lo mi nga xamante ne lu ñu am ci Alquran rek moom lañ koy gërëme. Kon daal kàddu yaa ngi noonu, di leen yëgal ne seen mbokk Alxaaji Malick Ndiaye mi ngi bokk ak yéen jotaay bi, waaye mi ngi bàyyi xel xadara bi te di leen tàllal loxo. May profité ci loolu nag di ñaan état du Sénégal, figure emblématique bu mel ne Cheikh Makhtar Ndoumbé Al Koki yi, ku ko am jeexit ya war a tax askan bi dem di ko gëstu ji, yow yaa war a poser les premiers jalons ci tuddee ko ay édifice. Ba tax na lycée bu mag bii nga xamante ne ñu ngi koy sumb ci dëkk bi, ñu ngi ñaan solennellement état du Sénégal ñu jox ko turu Cheikh Makhtar Ndoumbé Al Koki yi pour tout ce qu'il représente pour le Sénégal des valeurs. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.